Jërëjëf soxna Diarra, soxna Idia, ci li nga xamante ne moom moo di transition bi ci lu jëm rek ci wàllum xibaar yi. Dañ koy tàmbale ak jorin bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum biir réew ak lépp lu jëm ci kaaraange gi. Moom nag doon na dalal comité bi nga xamante ne moom moo yor wàllum organisation bu 145eelu anniversaire bu appel bu Seydina Limamou Laye. Ba tax na niki ni démb foofu ca ministère ba ñoo ngi fa doon waxtaane lépp lu jëm ci organisation bi ngir mu mën a yemb ñeel rek bile appel nga xamante ne jàpp nañ ko ci 30 fan jàpp 31 fan ci weerum janvier bi nga xamante ne moom la ñu ne. Ba tax na nag kii di jorin bi di Jean Baptiste Tine wax ni rek gouverneur bu Ndakaaru dina jël lépp lu ci war comme matukaay rek ngir appel bi mën a dérouler comme nuñ ko bëggee. Buñ ci noppee dañuy wax ci beneen pàcc bu ñeel rek wàllum dund bi, lii nga xamante ne moom moo di soble gi. Agence bu yor wàllum régulation wu soble bi nag, ñoom ñi ngi xamle ni lii di soble bi di jógee bitim réew dinañ ko arrêté dugal fii ci Sénégal ci samedi bu ñu jëm, yemook 25 ci weerum janvier. Ba tax na nag boobule dogal di tax rek ba li nga xam ne moom moo di baykat yi fas yéene indi soble bu fas yéene jukki soble bu bari ci weerum février bi, mën a jaay li nga xamante ne moom la ñuy bayee ci biir réew mi. Leneen ci xibaar yi moom lañ koy ndar keppe moo di rek foofu ca diwaanub Kaffrine. Foofu nag jamono ji askan wa njàq ak njaaxle lañ am ci lu jëm ci wàllum ndox mi, ndaxte nag ñi ngi yenu seeni paan ak seeni siyo daw di wutali ci yeneen ci ay village yu nekk foofu, fu ci mel ni jàmm génn Njoobeen, ngir rek mën a am ndox, wala fi nga xam ne moo di Njigin Kaxi. Foofu bidon wu 20 litres bi nag ñu ngi leen koy jaayee ci 20 dërëm. Mu nekk coono yu métt yoo xamante ne jamono ji jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca diwaanub Kaffrine ñu ngi koy jànkonteel, di woo nguur gi ngir mu taxaw leen. Soxna Idia, fii la ñuy ndar keppe li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci télévision Touba TV ci seen émission bii di Dal Jàmm.
Jërëjëf Famanta, comme ni nga koy defee saa su ne, xibaar yi amatina solo, waaye it dama ci dégg loo xamante ni lu ma soxal la, te boo di gis daanaan ko wax lu bari, ndax dañ naan bay ci say wewu tànk, muy décision bi nga xamante ni jël nañ ko ngir soble bi daan dugg ci réew mi ñu arrêté ko, doomi réew mi di bay ci réew mi, li ñuy bay ñu mën ko jaayee ci biir réew mi. Loolu nag mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ci loolee rek dama ci interpellé seen jiili li nga xam ne dégg nga ko, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax it baykat yi ci réew mi dañuy bëgg bu ñu jaayee, bu ñu bayee ba pare, li ñuy bay ñu mën ko jaay ci biir réew mi, ndax li ñuy jëlee bitim réew di ko indi ci réew mi dafa bari lool. Loolu lan nga ñu ci mën a dolli, Serigne Djily?
Jërëjëf Idiya. Waaw, loolu de xanaa liñ ci mën a dolli rek mooy encourager bu baax nguur gu bees gi nga xam ne dañoo, loolu dafa bokk ci seeni principe, bokk ci seeni gëm-gëm, mooy consommation locale. Donc loolu lu am solo la ci am réew, ndax ñoom Abdoulaye Famanta yi, journaliste yi, dañ koy faral di wax ci seen rapport yi ak seen reportage yi, di wane ne boo xoolee réew yi gën a développé ci àdduna, amul menn réew moo xam ne développé nga ba noppi la ngay jëfandikoo la ca ëpp di jóge bitim réew. Maanaam loolu ci signe de développement la bokk. Léegi nag li ci bu dee fii nag dana xaw a jafe, ndax dafa am loo xam ne donte metti na, cher na, waaye tàmm nañ ko. Ndax par exemple soble si mu wane rek, da ngay gis ne am na ci Sénégalais yi ñoo xam ne dañuy wax ne la soble si ñuy importé moo gën a neex bi nga xam ne moom la ñuy bay ci réew mi. Donc kon ñi nga xam ne tamit ñooy baykat yi, kon su boobaa am na rôle bu xaw a jafe bu ñu war a jouer, mooy fexe ba mën a remplacer li nga xam ne moo fi daan am te ñu bëgg xëy na pas mu jógee fi sax, ndax loolu mënta nekk, waaye ñu bëgg di gën di jëfandikoo li nga xam ne moo am ci biir réew mi. Ndax loolu ba ci wàllu santé sax fi mu ne dañ la koy wax, maanaam ñi li nga xam ne mooy bàyyikoo ci sëb dëkk, mooy ñoree ci sëb dëkk, yow nga di ko dundee, yow mi nekk ci dëkk bi, li muy def ci yow ci wàllu wér-gu-yaram moo ëpp solo bu fekkee dafa doon loo xam ne lu jóge bitim réew la. Ba ci wàllu xale yi nii, niñ leen di dundalee nii sax fi mu ne ci aliment wala produit yi ñu leen di jox, loolu médecin yi dañ koy wax, dañuy leeral ne pour mu dëgër muy dundee li nga xam ne moo nekk ci environnement am, loolu moo ëpp ci moom solo Ñu di ko importer loo xam ne feneen lay jóge. Donc loolu moom lu am solo la, waaye nag lu xaw a jafe la. Subvention bu baree baree bari la laaj. État bi am na ci responsabilité, ñi nga xam ne ñoo koy bay tamit am nañ ci responsabilité, ñun ñii consommer tamit. Su boobaa ñu xam ne nag jéem a comprendre daal, xam ne fii la àdduna toll, te it ñun ñoo war a encourager ñii ngir ñu mën a am liggéey bu baax. Ñun ñoo leen war a encourager tamit seen liggéey jëm kanam.
Jërëjëf sëñ Djily. Ci noonee rek damay ñëw ci sëñ Abdou Lahad Bousso Maram. Ku ne xam ne ni gis nga li nga xamante ne moom la ministre bi dogal ngir ñuy tàmbali di bay dundee, waaye tàmbalee ko ci soble si nga xam ne dañ koy bayee ci réew mi ngir doomi réew mi di ko jaayee ci réew mi, doomi réew mi di ko jënd. Ban gis-gis nga am ci li ministre bi xalaat?
Jërëjëf, lu am solo la ni ko sëñ Jili waxee léegi. Xam nga am réew moom balaa mën a dem day fexe ba mën a sukkandiku ci boppam ba noppi. Waaye bu fekkente ne yi ëpp solo yi munta ñàkk da nga koy sukkandikoo ci keneen, su boobaa bu tëjee ay buntam rek jafe-jafe am. Mooy waral ngay gis bu crise amee wala ñaari dëkk di guerre, Ukraine am problème ak Russie ñuy guerre, muy impacté Sénégal, di impacté dëkk Afrique yi, di impacté yeneen dëkk. Li ko waral mooy ñun dañoo soxla ci ñoom loo xam ne waroon nañ koo mën a bayal suñu bopp te bayaluñ ko suñu bopp. Su boobaa kan ko wéer ci moom su amee jafe-jafe rek, yow jafe-jafe bi dalay impacté ci saa si, da ngay daal di am problème. Kon nii ñu def ci soble mbay bi, noonu la ñu war a def ci lépp. Donte ne soble mbay bi am na ñuy wax ne ni ko sëñ Jili waxee léegi, soble bi ñuy importé moom la jigéen ñi gën a taamu ci togg, parce que soble mbay bi day bëri ndox. Loolu dañ koy faral di wax. Waaye ala kulli xaal, li am solo rek mooy ginnaaw fii lañ ko bayee, war nañ koo mën a consommer. Waaye ñu fexe itam ba commerçant yi itam état bi encadré ko, maanaam bañ a farataal ñuy dunde li ñuy bay fii, waaye bañ koo encadré. Ci naka? Mooy da ngay gis commerçant yi dañuy denc soble bi, buñ ko dencee ba màggal Tuubaa ñëw wala tabaski, ñu di ko jaayee 50 000 francs saaku, 50 000 wala yooyu, jël prix yi triplé ko. Su boobaa askan wi bala ñu jot xaw a dee. Te xam nga soble yi tollul noonu nag, wax dëgg Yàlla baax na lool, waaye tollul nii nag xam nga. Kon ni ñu war a def mooy encadré ko ba nga xam ne buñ ci waree jot danañ ci jot, waaye itam encadré ko ba nga xam ne itam du yàqu. Liñ ciy wax, bu fekkente ne mën nañoo am ay produits yoo xam ne dinañ fexe ba ndox mi ñuy wax ne daf cee bari mu wàññeeku, su boobaa xayrun. Waaye daal nañ fexe ba nga xam ne niñ ko defee ci soble si, nañ ko defee noonu ci dugub ji, defee ko noonu ci ceeb bi. Donte ne ceeb moom fi ñu ko mën a bayee ci réew mi bariwul, waaye fépp fu xure mënees na faa bay ceeb.
Xure?
Fépp fu xure, xur mooy foo xam ne Mi ngo
fu am ndox daal.
Waaw, day xóot, am ndox, jege, xeet yu mel noonu.
Dañ faa mën a bayee ceeb. Fan yii rek am na ku ñu wax ku nekk ci boori Touba go koo xam ne am na benn ferme boo xam ne mu ngi fay bay ceeb, di fa def lépp.
Ah bon?
Waaw, sëñ Abdou borom dër bi, borom jën ak joor ak ndox.
Macha Allah.
1960 la fi jóge. Te avant moo fi jóge amoon na autosuffisance alimentaire. Ci biir ferme am amoon na fa dex goo xam ne jën yi ñu ngi ciy ñor, jën yi Saint-Louis la leen wute woon, doon bay ceeb ci biir ferme bi, di fa bay lujum yëpp. Nga xam ne ceebu jën bi moom dañ koy toggee ci biir tool bi, xorom doo nga dul ñore ci tool bi daal ci gàttal. Mais lu dul xorom ci biir tool bi lay ñore, ci koo xam ne 1960 la fi jógee. Kon mën nañ ko. Li am solo rek mooy ñu jël ko ak décomplexé, jël modèle boobu jëlee ko ci Touba, xool jàngataat ku mel ne Sëñ Abdou fan la doon jaar, naka la doon exploité loolu ba am ci loolu. Ñu nit ñu fexe koo def, yaatal ko nag ci réew mi ba nga xam ne ci domaine yëpp ci yi ñuy dunde danañ ko def. Waaye itam ñu fexe ba lu mel ne ceeb, ñu fexe itam ba Sénégalais yi xam ne ceeb du kenn. Maanaam fu ceeb war a ne, dugub mën na faa nekk, mboq mën na faa nekk, basi mën na faa nekk.
Waaw, lu intéressant.
Bu nit du namm lum xamut. Dama la ci jox benn anecdote, histoire bu am solo. Dafa am kilifa yoo xam ne xam naa leen. Dañ doon dem benn voyage fu sori ci dëkk àll yi ci réew mi. Biñ demee ba ci benn dëkk, ñu wàcc dal ci benn kër ngir mën a waaj doog a jàll. Far soxna si nekk ci biir kër gi indil leen sombi, mais sombi bi mu leen indil amul soow, amul suukar. Ñoom ci seen oto bi amoon nañ meew ak sucre, ñu jël ci meew mi ak suukar yi sotti ci sombi bi, daal di yëngal, xéewlu, mu neex lool. Far doomi soxna si jógee ci àll ba ñëw ci kër gi, ñu jël ci sombi bi biñ suukar def ci meew di may xale yi. Soxna sa dawee fa lay ñëw, bu leen ko jox, bu leen ko jox, bu leen ko jox. Ñoom ñu xaw a jaaxle ngir jàpp ne soxna si xëy na lim leen xamut a tax ñemewul leen ba ñuy jox ay doomam lekk ak yooyu. Daal di ñëw, soxna si ñëw dàq xale yi bañ dem, mu ne leen xale yi xamaguñ ne sombi daa war a am suukar ak meew. Ndax man awma lu ma ko jëndee. Te bu ngeen leen ko joxee kon dañuy daal di xam ne ndeke sombi daa war a am suukar, daa war a am meew. Te man li ma leen di jox du am suukar, du am meew. Te kon bu ëllëgee Danañ ma ci sonal te du ma am suukar, du ma am meew, ndax sama doole matiw ko. Daan ne looloo tax ma ne leen bu leen ko jox. Man sombi bi ma leen di jox bis bu set du am suukar, du am meew.
Mais sëñ bi nag Mais jàppoo ni nag Sénégal it comme tàmm nañ ñu ni soble bi nga xam dañ koy importer, bu ñu xëyee bëgg noo forcé bi baa doon fépp ñu ni.
Loolu mooy nit du namm lu mu xamut. Buñ xëyee bëgg ñëw forcé.
Forcé soble bii, soble bi ñu def am ndox.
Soble du kenn, soble da nga koy jël teg ko ne xool leneen loo ko Waaw, soble moom da nga koy xoolal, soble booy xool fi muy ànd fépp mën na faa ñàkk daanaka.
woyofal ko daal. Ah, soble am na importance, sëñ bi kat.
Xoolal, jëlal li soble di àndal lépp rek ba xam lan nga ci mënta lekk sans soble yow. Maanaam ñànkatang gii nga xam ne dañ ciy def soble. Yaasa. Boo jëloon tiir soppi ko ci tiir nga sotti ko ci. Yeneen saf-safal yi ca war a ànd nga def ko ci. Boo ko boolee jën juñ saaf day dem.
Sëñ bi yàggaale futti yow, macha Allah.
Fi soble di dugg fépp daanaka xaw na faa mën a ñàkk. Ñun nag ñooy jël benn affaire réyal ko ba mu rëy, mel ne mënuñu koo ñàkk lekk.
Macha am na solo, Am na solo, macha Allah.
Buñ ko lekkul di bëgg di bëgg di bëgg kii.
Comme ni ko sëñ bi waxee rek, soble nag ku ne xam na ni li ci gën mooy li may wax chaque jour rek, ndax nit ku nekk war ngaa fexe ba lay jugee sam réew nga di ko consommer. Consommer local dafa baax ci am réew, ndax liy développé réew bokk na bay dundee. Ci noonu rek, sëñ Famanta, ku ne xam na ni gis nga li ministre bi wax, ndax jàpp nga ne lii ministre bi wax dina yomb ci sénégalais yi?
Voilà, merci beaucoup Soxna Idia, merci beaucoup sëñ Djili ci intervention bu pertinente bi. Sëñ Abdou Lahad, vraiment seen analyse yi day xaw a difficile sax parfois nga teg fa dara. Parce que fu ñu war a jaar pour mën a génn ci li nga xam ne moom moo di exporter, importer ay produits yuy jógee bitim réew, ñoom wax nañ ko. Parce que d'abord réewum Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne am nañ lépp, am nañ suuf su doya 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 doy. Li gën a jafe te war a doon après ay guerre, war a créer ay guerre, moo di ndox. Ban ndox? Eau douce am nañ ko en pagaille. Tey bu ñuy wax naan crue bi nga xamante ne moom moo di fleuve Sénégal bi màbb bay ñëw ci biir nit ñi, c'est parce que ndox bu doy la. Ndox bi bu doyul, yaakaar naa ne du ñu mën a am loolu. Te soble lu koy ñoral wala presque meññeef yépp lu leen di ñoral maanaam ndox la ak suuf. Loolu am nañ ko à gogo. Kon lan moo nekk suñu problème ba mënuñu bay li nga xamante ne askan wi dina leen mën a jariñ? Alors bu fekkee am nañ un gouvernement bu bees mu taxaw tey def loo xamante ne dañ daan gis bu njëkk ba, ñii di baykatu soble yi dañ daan gas ay kan yi ngande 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 di ci dóor soble ji, di ko tuur di, ndax après soble si day dem ba yàqu, ndax sunu soble si, soble mbay mi dafa gaaw a yàqu. Xam nga lu tax mu gaaw a yàqu? Dafa bëri ndox, parce que amuñu woon ay chambre froide yuy permettre ñu mën a sécher lii di soble yi, yenn produits yi, même légumes yeeg yooyu noonu. Moo tax yu ci bëri da doon gaaw a yàqu. Mais am nañu léegi bu bees boo xamante ne l'ex président moo ko def foofu ca Diamniadio. Donc c'est important pour ñu mën di conserver li nga xamante ne moom moo di les produits yi nga xam ne moom moo nekk fii dañ ko fiy bayee.
Président Macky Sall dafa defar loo xam ne ca Diamniadio pour li ñuy bay ñu koy mën di ko denc.
Waaye bu mag Voilà.
Lu am solo.
Bu mag a mag a mag pour lépp li nga xamante ne tey jii nii dañ koy jóge, day jógee fële, ñu bay ko ba pare mu mën a ñëw, mën nañ ko conserver foofu noonu lu yàgg, permettre ko mu nekk ci condition yi nga xamante ne du gaaw a yàqu. Donc loolu atu la, parce que loolu gars yi dañ ko doon jooy. Bu ñu amee loolu nag, am une production soble bu baree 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 bare, donc il est important état bi mu tëj li nga xamante ne moom moo di marché de l'importation bi, parce que liy jóge bitim réew day gàllankoor fii li nga xamante ne moo fi ne. Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy wax, gis nga tey jii nii mënuñu bàyyi li nga xamante ne moom la ñu yor ak ñeneen ñi, quelques personnes du dugal soble, ñoom kese di ci bénéficier wu. Baykat yi ne fi guux, mënuñu am sax loo xamante ne après dañ koy dundee, ndax ñoom bu ñu bayulee wala boog bu ñu bayee ba pare, li nga xamante ne moom moo di engrais bi, en général dañuy leb fi nga xamante ne moom moo di banque. En général même produit yi ñuy def ci mbay mi dañuy leb xaalis banque. Jachère bi ñuy def ci suuf seeg yooyu noonu dafa metti, tracteurs yi dañu cher, gasoil bi pour ñu def ko dafa cher.
Donc ñooñu noonu dañu war di bay ba pare di ci gis seen bopp. Te pour ñu gis ci seen bopp, il faut que askan wi di consommer li nga xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp. C'est que question de communication la. Yéen jigéen ñi, ngeen baal ma, dañu def seen bopp ni que ni luy jógee bitim réew moo gën lu nekk fii. Non, loolu ñun ñëpp, man dama koy fàttali ko ba ñuy nekk xale, honnêtement dañ doon jàpp ni que ni lépp lu jógee Europe moo gën lu ñu yor. Léegi lu tax ñun li nga xamante ne moo gën ci ñun, boo demee ñii dem Europe xam nañ ko, am na ay boutiques yoo xamante ne lépp luy jógee Afrique dañ ko fay jaay, parce que jàpp nañ ni que ni moo gën a naturel. Léegi ak OGM yi nga xamante ne moom moo nekk ci àdduna bi, ñun Sénégal OGM bi bëriwegu fi, kon ñun ñoo gën a naturel la lu ñuy lekk, ñun ñoo gën a baax la lu ñuy lekk. Il faut que ñu décomplexer nit ñi, ñu xam ne que ni soble mi ñuy bayee fii, pomme de terre bu ñuy war a bayee fii, ceeb bu ñuy bayee fii moo gën junni yoon ceeb bi nga xamante ne ñi ngi koy bayee Europe.
Jërëjëf.
Il faut que gars yi comprendre cela.
Jërëjëf Famanta, comme ni mu ko waxee.